Na Mbène Diatta, damaa bëgg nga bàkkal ma sama mag ji nga xam ni moo ma teree jooy, ndax mbokk du ki nga bokkal ndey ak baay rek. Ndax man samay doomu ndey nee naa leen wàccoo na ak yéen ca la nga xam ne moo ma war ci waar bi. Moo tax ma tudd leen safewul, ma bañ leen a tudd safewul, nañ nekk ci li ñu nekk rek. Kii nee na moom def na ay bon d'essence yu baree bari, di nga gëj a jënd essence. Ngeen oto bi ñaata cylindre la?
Six cylindres.
Koo koy Ablaye Diak, chéri Amina Diak, bàyyi Mouhamed, sama futur milliardaire boobu Ablaye Diak. Nee naa ko yow Adama Diop ma ca kokki mooy sa yaay, Adama Diop mi ci ñaari tali bii. Xaw ma Grand Dakar mooy sa yaay. Ablaye Diak naaru Adama Diop, waaye Ablaye Diak naaru ami chéri Amina Diak. Ablaye Diak yaa baax, yaa ma bëgg, yaa ma wéttali. Lu ma la wax rek am nga ci solution, te doo ma wax lenn nag lu du dëgg. Barki Sëriñ Touba, doo ma jay, doo ma fen, doo ma orienté ci lu du dëgg. Ba tax na dama bëgg nga bàkkal ma ko. Koo koy Ablaye Diak, sama milliardaire ba ca Burgi ba, loo ko wax doyul. Chéri Amina, madame Diak, bàyyi Mouhamed.
Lay bono bono yaay bono bono ci sa bopp, bono ci say àndandoo, bono doo mën a ñaaw. Bono yaay bono bono ci sa bopp, bono ci say àndandoo. Chéri Amina lay way bono, Ablaye Diak bono.
Waaw waaw.
Bono ci sa bopp, bono ci say àndandoo, bono wax leen ko, bono ci sa bopp, bono ci say àndandoo. Chéri Amina mi may way.
Baye Mouhamed.
Baye Mouhamed lay woo, góoru Amina poto mu Serigne Saliou.
Waaw waaw.
Xolal baax na la jig, baax bu la jigee loo yottu jot ko. Baax na la jig, baax bu la jigul loo yottu day naaw. Waaw waaw, bono bono ci sa bopp, bono ci say àndandoo, bono doo mën a ñaaw. Ay sama awkat yi.
Ndeysaan.
Góoru Amina laay way. Woyal leen ma Ablaye Diak.
Màkka la lay yóbbu de, Mouhamed rek la bëgg.
Ba ma fa yóbboo yóbbu ku bëgg Seydina Mohamed.
Waaw waaw.
Waaye bu ma ko joxee sama yaay laa koy may.
Waaw waaw.
Lu waay jàpp na bi gën ala kullu fadlin faralaaw fan la woo yonnen.
Waaw waaw.
Makka la juddoo moom yonnen, fa la yaroo, fa la gàddaaye, waaye xabru baa nga des Madinatul Munawwara. Abdoulaye ma ca gëléem nga ku weddi lii may way.
Waaw waaw.
Laaj ko As Jaañ.
Ndeysaan.
Góoru na bu lu mu am Seydina Mohamed la ko tuddee.
Waaw waaw.
Mbaa nga laaj ko ma sekk Caam, borom fondation Kër Rasoul.
Ndeysaan.
Moom la ñuy woowee Abdoulaye Caam ak bëgg Seydina Mohamed.
Sallallahu
Dafa jël ay way, ay poème dajee ko Seydina Mohamed mi 756 poème. Waaw bono Ablaye Diak, bono bono ci sa bopp, bono ci sa àndandoo, bono doo mën a ñaaw.
Ndeysaan Ablaye Diak.
Ah, aji wuri sumaare.
Ndeysaan.
Sumaare buur ngalam, xam nga yow danu lay way.
Waaw waaw.
Bisu jigéen ñi la dañu leen di sargal ndax yéenay sunu yaay. Xam nga ni bono bono yaay bono bono ci sa bopp, wuri teraanga yaa ko moom, bono doo mën a ñaaw. Waaw waaw.
Ay ca mi ngi noonu. Kon Omar Cissé moo mayee terrain bi ci Tivaouane Peulh. Noonu la, mi ngi nii Omar Cissé, merci beaucoup, kontaan nañ, sant yàlla bu baax, yàlla na ko yàlla jàppale moom Omar Cissé moomu. Terrain bi nga maye fii léegi, suñ borom def ko ay hectare hectare ci yow, sa àddina yi tamit suñ borom neexal ko. Ablaye Diak, li ñu fi wax yépp yow yaa ko moom, naaru Adama Diop, ndax nee naa la bu doom yi màggee ku ne dana xam la ndeyam daan def ca kër baayam. Ba tax na macha allah, Ablaye Diak, yow dama lay bàyyeeg yàlla, ndax li tax nga bëgg ma, bu la neexoon lépp yem fi, mais yaa ngi def sa waar ca boor bee, di def sa waar ci boor bi. Séeri Amina Diak, bàyyi Mouhamed, nee naa la boo juddoo ci baax, màgg ci baax, baax rek nga mën a def. Ba tax na kon liñ fiy def lépp tey may nañ la ko, yow ak sa yaay ju baax ja Adama Diop mi nga xam ne ajjuma bu jot dana yëkkati téléphone am woo ma, ñaanal ma, boo waxee mu ne ma bul jooy ndey, bul jooy baay. Te loolu ba mu ko tàmbalee ba tey dakkalu ko, te dara taxul mu di ko def, ndax sama ñaari dërëm demut ci moom. Kon dafa boole njaboot jëpp uuf. Nee naa ko téyee ma comme ni mu téyee doomam yu jigéen ya, moo waral loolu. Moo tax Adama Diop, yow itamit yàlla na sa jàmm yàgg, sa njaboot ji nga am yàlla buñ séddale dara ci sa gannaaw ci barki Seydina Mohamed. Ñu jëlaat keneen ki ci ligne bi daal.
Di demaat di joxewaat beneen dédicace, di ko jox ki nga xam ne mooy Fatou Bintou Diop, madame Diaw. Ah, Fatou Bintou Diop, madame Diaw, ñu ngi la koy jox. Ah, madame Saw Ndaw Ndaw ay ca Fatou Bintou Diop, madame Ndaw, ñu ngi la koy jox, di la nuyu, di la wax bonne fête, Fatou Bintou, madame Ndaw. Waaye tamit dem di ko jox ki nga xam ne mooy Sidaat, borom Lubudu. Kooku sëtu Ahmadou Bamba Ndiaye la. Ah, kooku maamam am na 100 at ak nangam sangam. Ñi ngi ñaan Yàlla def ko 200 at. Kooku mooy Ahmadou Bamba Ndiaye depuis Lubudu. Kon Sidaat borom Lubudu, ñi ngi lay ziar, yow ak sa ñaari jabar yi, sama xalif, sama xarit, sama sëriñ, sama lépp. Kon Sidaat, yow itamit waneel sa bopp ci Mbène Diatta mii nga xam ne macha Allah, nawle géwélam yépp a ngi koy seetaan. Nee naa ko newul kenn jox ma de, waaye lu ko waaye joxit dana ko jël, ndax moo ko fi liggéey. Di ko jox Issa depuis bureau passeport ak ñoom abi sama policière bi, ñoom it maa ngi leen koy jox. Di ko jox ki nga xamante ne nii nag moom nee na Mbène man Yàllaa def xaw ma ko, mais dama koy bëggee ndax am na classe te li muy wëy teg na ko ci temps, te bu yuuxoo nga xam ne kenn mënu ko ci yoon wi. Ay te bu leen fàtte ni nag Amélia moo ma def nii. Ah, bu leen fàtte ni kanam gi, coiffure bi Vieux Diouf, mën nga dugal numéro Amélia. Xale yaa nga fa fees dell, ñi ñuy takk, rawatina ñi ñuy ngénte ak ñi nga xam ne diine rek lañ am ci samedi bi. Nee naa ko chaque samedi di nga am client, ndax lii ngay def ci kanamu nit ñi, macha Allah, dem na resto. Te xale yu góor yi nag dañ bëgg di gis xale yu jigéen ñi, te képp ku ci bëgg a rafet nag, am sa samedi soir bu neex, da ngay seeti Amel. Moom nee naa la diine képp da koy maquiller, diine rek, waxuma la ak nag cérémonie yi nga xam ne fu ne la nit ñi di jóge. Moo ma def nii ci bopp, def ma nii ci kanam, moo duggee wàcc sama kaw, takkal sama yaram yére bu rafet. Ay ca kon merci beaucoup yéen ñi ñuy seetaan. Ñu jëlaat keneen ki ci ligne bi, souhaité ko bonne fête. Nee naa la journée de la femme du yomb, feetu jigéen ñi la, ku ne xam ne ne jigéen dafa bari doole. Allo, keneen ki ci ligne bi, allo.
Allo, waaw.
Sa yaay yow nu mu tudd?
Allo, Ome.
Waaw, allo, waa.
Poté, man la Fatou Diallo, maa ñëwaat.
Waa, Fat Diallo Jéeri, yaa ñëwaat, dafa dagg sànq.
Waaw, dafa dagg, man la Fatou Diallo, maa ñëwaat.
Fat Diallo depuis Touba.
Waa, Touba Mbacke. Maa ngi koy may sama mag bu jigéen Koura Gueye, séeri Puy.
Séeri Puy wala Buy?
Waaw, ñaari xel ci jëkkër ak sama séeri ca Italie, Touba Niass.
Ah, dégguma dara. Fatou Amore, ndeysaan, bëgg yëg a koy fay Fatou, waaye ku neex.
Maa ngi koy may laa la sama mag bu jigéen.
Fatou laa bëgg. Fatou, sa mag ju jigéen ji nu mu tudd? Fatou moom it Fat Diallo la tudd ni yow. Fatou dafa dem. Ay ca Vieux Diouf jox ñu làmbal ñu keneen ku nekk ci ligne bi, ndax nee naa la téléphone bi am na ci solo. Waaye bu leen fàtte ni Mbène Diatta ngeen am tey ci spécial préparé journée de la femme. Allo.
Allo.
Wàññi sa télé tuuti, amore mio.
Allo. Allo.
Allo, oui, wàññil sa télé. Dem nag di ko jox nag madame Mbaye aji, yaayu Moustapha, yaayu Petit Lay Mbaye, waaye yaayu Mouhamed. Ah, aji yaa moom loolu, madame Mbaye. Allo.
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 Waaw.
Waaw, wàññi sa télé bi, amore.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien kay.
Man la madame Diène Kati Niang.
Madame Diène, foo may woowee?
Maa ngi lay woowee cité Léopold Sédar Senghor, en face 26.
Waaw, yaa ngi may woowee cité bu riis. Nga ne foo may woowee?
Ah, cité Léopold Sédar Senghor.
Waaw, yaa dëkk fu riis nag. Cité Léopold moom fu mu ne?
Maa ngi jàkkaarloo ak yow, en face 26 parcelle la, en face 26 parcelle.
Côté amitié. Nga ne cité bi nu mu tudd?
Cité bi Léopold Sédar Senghor.
Waaw, yaa ngi may woowee cité bu riche. Nga ne yow ñëpp a ngi lay déglu, loo wax jigéen ñi ci bés bii nga xam ne yéen a ko moom?
Damay tëdd sama kaw la, du ma def dara, du ma nangoo liggéey dara pour jàkkaarloo ak yow di la seetaan.
Am nga fulla, dara du ci bàkkaar.
Moo sedd ci yow.
Yaa ngi xool ku riche ku la mën a bégal.
Amina, am nga maanaa. Waaw, li ma gën a neex ci yow.
Waaw.
Mooy maanaa bi.
Ndeysaan.
Am nga maanaa, am nga personnalité ci sa bopp.
Waaw.
Yëg nga ni nga mel di ko def ba mu baax.
Macha Allah, ci deret la.
Moom laay dund, xëy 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 rek laa sa poudre rek sax.
Billaay wallaay.
Ah, mais kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan. Ay ca fi mu nekk yaa ngi ci journée, yaa ngi préparé suba 8 mars, mu nekk jigéen ñi lañ ko jagleel.
Teexlu Amina, kontaan naa ci yow. Amina, xam nga loolu bi sa numéro rek, parce que damaa bëgg a ñëw ba.
Sama numéro dama la koy jox ba pare nga wax ma yow kan nga bëgg Mbène Diatta wax ko xeteme tey, ndax am nga chance pour Mbène Diatta woyal la ki nga gën a bëgg.
Ku ma gën a bëgg nag, ku ma gën a bëgg.
Ndeysaan.
Ah.
Waa.
Moom sama jëkkër.
Nu mu tudd?
Abdoulaye Diène, sama xarit, sama jëkkër.
Ablaye Diène.
Ablaye Diène séeri nan?
Abdoulaye Diène.
Waa.
Moom rek laa bëgg te sama xarit la, sama jëkkër.
Macha Allah, yàlla na seen diggante sax lool.
Ndeysaan.
Ay ca jëla sa téléphone nga filmer lii Mbène Diatta nar a woyal sa jëkkër.
Dañ koy mayaale ajaratu Marème Fall sunu yaay.
Boo paree def ko statut, dégg nga?
Wuy ma li Mbène Diatta naan jëkkër ji ma nopp ba ma yëg ko.
Ah.
Ne looloo bëgg ma yor ko ku lu tax ma réew.
Loo bëgg mu woyal la ko?
Billaay Ablaye mi la nopp, lii moo tax nga baax.
Jëlal sa téléphone filmer ko.
Nopp la ba nga xam ko, lii rek a tax nga baax. Suy.
Dem liggéeyi xam nga yóbbaale.
Jëlal sa yëf.
Waaw, teg ko ci wetam na di dawal mu koy xool. Sa sëy rafet na te ndaw la, xolam baax na. Yaay booy, lu tax nga baaxoo, lu tax nga baax? Yow laay mi la nopp nag jar na baax ba dee. Bu mu bëgg la ba nga xam ko, lii jar na baax ba dee. Bilaay da koy takkal oor, moo tax mu baax. Si dem liggéeyi xam nga da koy yóbbaale. Yow teg ko ci wetam nag di dawalu mu koy xool. Kon jëlal maa teqi biskit galax ko mu daanu bong bong sa giddi jooy ma na paaje ko. Woo wi leen sukar bala mburoo.
Njaay nan la, Njaay nan sa sant bi.
Amina Poté rafet na te ndaw nga, sa xol baax na. Eh ay waay, lu tax ñu réew, lu tax ñu réew, lu tax ñu réew a réew a réew a réew a réew? Nangoo liggéey bari jom nag li ya tax ñu réew. Bilaay fonk suñu bopp nag li ya tax ñu réew. Bilaay bañ ku nu yem nag lii rek a tax ñu réew. Amina rafet nga te ndaw nga, sa xol baax na, sa xol baax na.
Dala bëgg.
Ñam na sa samedi,
ñam na sa dimanche.
Koy
Fële na ma la ndam si biir xol. Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Ay ca Pendo, nuñ koy waxatee.
Nañ jënd meew ñu nuit blanche fii, nañ teg fii meew yi ñu nuit blanche, waaw.
Lii la ñuy def. Non, lii rek la ñuy def.
Blanche.
Ràcc leen meew mi. Ay ca di ko jox nag Pendo, madame Gaye la defe naa. Ah, Pendo doomu ndeyu woykat bu mag bi nu mu tudd, Demba Pendo Guissé mi ngi lay apprécier.
Pendo Guissé. Ah, kooku mooy doom nday jeesu sare maabo.
Mi ngi kontaan ci yow, mi ngi nii ne ma kooku maa ko bëgg.
Keroog bi ma jeesare di takkal or ba ca Sorano, xeex na def pour jàll dugg ñëw takkal si ma or.
Ndeysaan.
Kooku man ak moom ak jeesare dafay yàgg.
Dalaa bëgg.
Depuis xale.
Ndeysaan.
Mu tudde woon boppam parfum ne yaa bëggul ko du Serigne Babacar.
Wuyul ki ci yoon bi, keneen mayaat na la ay bon d'essence nag ma may nag ci bon yi.
Allo? Dinaa la jox 5 bon bu baree.
Man non, bu dee bolok la dañ koy xaajoo rek.
Amul problème, dafa lu la saf.
Ay ca jox ma kii allo ki ci ligne bi. Ndey Penda Ngoone Ndour mu ne kanam koy seetaan.
Ngoone Ndour ne mi ngi toog.
Kan? Ay ca Ngoone Ndour bu Prince Art nee na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga kon macha Allah nit ñi may nañ la fi terrain, Ñii may la fi ay bon d'essence.
Ndour a Waly Mergane.
Ngoone Ndour rakk Youssou Ndour bi nga xam ne duggul ci daray seet caaxaan. Moom mi nga xam ne moo Ibo nekk ca Prince Art. Xale yi am talent ñëpp ñoo leen génne. Ngoone nee na mi ngi lay xool.
Yooy maleyo maleyo maley wuy Allah torodo.
Ndeysaan.
Manjaago yooy benn galañ rek cek yeeji yooyaay yooya maama yoo yoo mala yuga mati may sa samba jeylaani itile ci ngalanka.
Ndeysaan.
Amaat mola Ousmane Sugu Paate Samba la gaaju leen wuy Allah torodo manjaago yoo.
Waaw waaw, ndaanaan.
Yeeji yooyaay Boubacar Penda yére sa maam cek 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 cin cek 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 cin.
Waaw waaw.
Ablaye Daaro Mbaar ak Maajo Daaro Mbaar ma jama yaas daal mi ci loodo yaay sa tub sire waaye ale baba jonduur ay sa baay.
Ndeysaan.
Ilimaan Nduur la ni woy baayam, Alaaji Ilimaan sa baay ak ne soxnaay sa yaay bu ngi ne nga cëpp ke ñooy ànd dem ci waawan kër Boubacar Penda Yéeri sa maamay borom ngawlo yoo male yoo male yoo male wuy Allah torodo manjaago yoo eeji yoo yaay ko bëgg bëgg na la ale baba jonduur sira kumbalaw beeg buubu ab sa kumbalaw beeg buubu ab lay daaro mbaar maa jot daaro mbaar ma jama yaasin daal mi ci loodo yaay sa tub sire maa la gën a bëgg jigéenu Ibou Ndour ak buuba.
Ak suñu papa ji Youssou Ndour. Ok.
Ay ca loolu Ngoone Ndour moo ko moom, borom Prince Art, doomu ndeyu Ibu, macha Allah, ñoom dara ñoru leen lu dul fulla ak fayda. Loo leen wax ñu bàll te bu liggéey ñëwee ñoo la ci mën.
Ndeysaan.
Mbène, ministre de la, xaaral ma dégluwaat message bi ndaxte dama kontaan bala maa jaawale. Ministre de la jeunesse Nene Tall, madame Mbaye, nee na amul sago ci yow.
Maa ko raw.
Waaw kay, kon nag leer na. Mi ngi nii, Nene Tall, chéri Cheikh Mbaye, kookoy ministre de la jeunesse.
Ndeysaan.
Xaar bàkk ko, loo ko waxal doyul, nee na nga bindal ko léegi sa numéro.
Incha Allah.
Ministre de la jeunesse Nene Tall, madame Mbaye, nee na moom tayu ko. Nee na man kilifa laa mais tayatuma ko. Nee na Mbène Diatta fee ko Amina Poté teg lu mu wax daanu naa. Kookooy Nene Tall, madame Mbaye, ministre de la jeunesse. Kon ñi ngi lay nuyu, ñu ni tamit bëgg nañ la torop ci suñu xol. Maa ngi jël léegi numéro Mbène jox la ko, boo paree woo ko.
Torodo la.
Dawal loo ko.
Nene jamma wale Madina, la ilaha illallah, jamma wale Madina, jamma wale. Wax leen la ilaha illallah, jamma wale. Waleen ma Nene Taal, jamma wale Bajagara, wal yen wal yaabe wale Madina, jama wale ndeysaan. Ay waay, waleen ma madam Mbay, jama wale Bajagara, wal ma Nene Taal, jama wale Madina, jama wale. Wax leen la ilaha illallah, jama wale. Way leen ko wale Bajagara, Cheikh Umar Fuutiyu Taal, dara corona, jama wale cey madam Mbay, laa ilaaha illallaah. Yaduna Cheikh Umar Fuutiyu Taal ko demay seen sida Demba Ali Muxtaar wal yen wal yaabe ceernoon ceernaaɓe Umaro yi toroɗo sima moƴƴi baba moƴƴi ɓingel bonatama bu yaay baaxee mbay baax doom doom na bon madam Mbay wax leen ko jamma wale Bajagara wal yen wal yaabe wale Madina jamma wale ndeysaan. Wax leen taara Seydou Taara taara yoo Seydou Taara madam Mbay lay woo ah sunuy Seex Umar Fuuti Taal ko dem may seet Sida Demba Ali Muxtaar wal yen wal yaabe ceernoon ceernaaɓe Umaro.
Ndeysaan.
Basa basa.
Ay ca sa beneen nawle maam góor jazaka Allah.
Sama xarit, sama mag.
Waaw, nee na neex na lool, am na classe.
Lu mu woy maa ko kër bu pour moom bu ma taxawul sax baaxul.
Waaw, neex na, mi ngi nii di la bind message moom itamit, nee na mi ngi ci sa gannaaw. Macha Allah, yow Sénégal ñëpp la bëgg. Ah, dem nag di ko jox ki nga xamante ne nii mooy Ndey Kumba, borom onglerie VIP.
Ah waaw, sama sœur, sama xarit.
Sa sœur, sa xarit, moom itamit nee na.
Mel na ni Munaas Bodian ci man ak Khady Ndoy.
Waaw kay, Khady Ndoy borom HLM 3.
Waaw.
Waaw, kooku moom jeeg ji nee naa la ku fi jekk moo ko defar. Nee na kii it nee na mi ngi tudd Adja Ndoye Thiaw. Ah, nee na moom itamit mi ngi lay béggee bu baax. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi. Vieux Diouf, émission bi doy na waar. Lii yëpp may nañ ko jigéen ñi, bëgg rek ngeen bàyyi xel jigéen, bëgg ngeen gën a dooleel jigéen parce que jigéen dafa spécial. Allo, keneen ki ci ligne bi, allo. Dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy Dado Faye, chéri Cheikh Lo, de la part de Awa Fall. Kon Dado Faye, chéri Cheikh Lo, ñu ngi la koy jox. Charlotte Nia, ah Ndey Fall, ah kii nee na man sama jëkkër rek laa nopp. Amina nel Mbène Diatta, maa ngi yor sama téléphone te damay ñëw pour filmer sama jëkkër léegi. Nee na mi ngi yor téléphone am, day xaar boo bàkkee jëkkëram mu filmer ko.
Léegi dañ koy bàkk.
Dugal ko TikTok. Yow fi nga ko dugal sori na. Doo ko def statut.
TikTok mi ngi toj réew mi.
Ay ca kon léegi bàkkal jëkkëram. Kii xam nga mooy chéri kan? Kii mooy chéri Demba Samb, Aji Awa.
Ñu moom Jóob la sant, jëkkër ji sant Sàmb. Nee na man maay chéri Demba Sàmb. Aji Awa bàkk ko gaaw, nee na da ko yóbbu
Billaay Demba mi la nopp, lii moo tax nga réew. Ana aji Awa, tey ma lay wayantoo. Mu bëgg la ba nga xam ko, lii rek a tax mu réew. Waaye nopp ko ba mu yëg ko nag, lii a tax nga réew. Xam nga da koy takkal or, moo tax mu réew. Suy dem liggéeyi, Demba da koy yóbbaale. Bilaay teg ko ci wetam nag di dawalu mu koy xool. Mu neex a neex a neex a neex a neex a neex. Xam nga ñaan ñi Yàlla boole lu ngeen def mu neex. Demba rafet na te ndaw la, xolam baax na, rafet na te ndaw la. Bilaay wool ma Demba, dama lay way, woo naa la man. Wax leen yow ibee ni nga may def.
Ndeysaan.
Lii neex na ma, rafet na te ndaw la. Bilaay xam nga sama xol bi ni nga koy def ibee, lii neex na ma. Amina, xolal Demba ni mu baaxee ak xol bi ni mu leeree. Suy xuloo ba mu yàgg dafay sigiiree ko. Eh waaye jee sare rafet na te ndaw la, xolam baax na. Chéri Ablaay Dem, dama lay way, sa xol baax na. Wol ma yaay Fallu, dama lay way, sa xol baax na. Jee sare yaayu seex yi, dama koy way, sa xol baax na. Waaye Amin Tagay Joob, dama lay way, sa xol baax na. Amin Tagay chéri Cheikh Joob, dama koy way, jëlal, sa xol baax na. Yow Amina, lu tax nga réew, lu tax nga réew, lu tax nga réew a réew a réew a réew a réew? Jonga ma gi nga jonga ma, li ya tax nga réew. Wax leen ko jongo ma wóor. Ay Amina, jongo ma wóor. Am sa ñaanu yaay jar na réew ba dee.
Waaw waaw.
Waa léegi lii
Léegi man xam nga lal dama laa amal ni contrat.
Waaw, defal sa contrat boo paree jàkkaarloog ma xujja.
Xoolal.
Def nga contrat noonu.
Lii dangay dem léegi tëgg benn xew, xaw ma kañ la xew bi, ñaari xew.
Waaw kay.
Benn bi Pikine la, benn bi New York. Lii la lii.
Waaw, New York moom pare naa, Pikine pare naa. Waaw kay, New York dañ ma fay delloo rek.
Plateau bi neex na.
Ndax bu yàgg laa fa jógewul rek, joué fa Brooklyn. Yàggul, dañ may delloowaat rek New York.
Léegi na xoolal, kii sama papa la, mi ngi koy wax, ñi ngi koy wax Momar Mortala Ndoy depuis Amérique. Nee na ma: "Amina, sama woykat nga toogal noonu." Te kii moom yaakaar naa Sénégal Mortala Ndoy ñépp a ko xam, woykat yëpp woy nañu ko. Kooku mooy bàyyi bébé Rama ak Aminata chéri Mounass. Ah, nee na ma: "Amina, kii nga toogal mooy sama woykat." Te suba Waaw kay, te suba dañuy takk rakam Ummi Ndooy la ñuy takk suba.
Kooku lébu la.
Ah, bind ma madame nan la ay ca yow bàkkal ma chéri Mounass Mortala Ndoy depuis New York, borom oto yi, loo ko wax doy.
Xam nga Mortala Ndoy doo def lu ñaaw, aye ay lebu baange.
Waaw waaw.
Mortala Ndoy doo def lu ñaaw, aye ay lebu baange yomb na. Mortala Ndoy doo def lu ñaaw, aye ay lebu baange. Mortala Ndoy doo def lu ñaaw, aye ay lebu mooy jëkkëru kan borom Amérique, xam nga maa lay wel a lebu baange, lebu baange. Mortala Ndoy doo def lu baax, aye waaw lebu maale maram Ndoy doo noolu ñaaw, aye ay lebu baange.
Mounass, madame Ndoy.
Chéri Mounass, lebu maali maram Ndoy laay way.
Laay way ma yóbbal baay Biram Ndooy, Ndooy maali manam Ndooy lébu borom Ndakaaru, yaay borom Amérique, donay maam li maamul Kumba Ndooy. Sa maama ñaanoon géej gi raddu moo ne woon yaa masara jinni wa inni rasulillahi ilaykum. Wax leen ko lebu maali maram Ndooy doo deful ñaaw. Aye ay lebu baaye.
Ayca.
Ndeysaan lebu gumbe laa xam ak jën ak ndaal coose raas guus guus kenn du lebu.
Ayca, man kontaan naa de. Yéen sénégalais yi, fi mu ne li ma neex mooy yàgg naa taxaw fii, waaye li ma jot tey ci ay message encouragement bari na. Nee nañ tey moo waroon nekk 8 mars, ndax lu mel ni dootuñ ko dund ci benn télé. Nee naa la macha Allah, du ci man ki ma àndal la mbenn, ñëpp a ko bëgg. Ba pare xam nga ay woy neex na, waaye woy teg ko ci yoon dafa am solo. Ba tax na kii Mbàkke Mbàkke la, mi ngi tudd Soxna Bintu Mbàkke. Nee na del wax amiin, ndax yow ñëpp la bëgg.
Sa borom jaam. Maa ngi wax amin bale sax.
Waa kii mooy Soxna Bintu Mbàkke, madame Cissé, jëkkëram ma nga depuis Thiès. Nee na Amina ne ko man maay Soxna Bintu Mbàkke madame Cissé, na ma wéyal sama borom kër ndax daf maa sagal. Ay ca.
Jaaxa si sama demel doo daw lu ko waral doo des gannaaw ale bañ naa awuleen lu ko waral yaay.
Ndeysaan. Doo daw.
Ah soxna Bintu Mbàkke nee na doo daw Xaadim sama ma xarel jaam ñi woowoo lu ko warale. Ah satu Sëriñ Bamba bi doo ñaaw way leen ko soxna Bintu Mbàkke nee na doo daw. Ah madame Cissé sa Bambaay maamoo dema demel doo daw. Waaw Xaadima ko xaloon. Ah xanaa xamu leen réew mi Bamba mooy Sëriñ Bamba la ni woowe maamam.
Ndeysaan.
Bàyyi Sëriñ Saaliw borom xel kom jaaga, borom jàpp ndal, borom ndooka, borom daaruy jurul, borom njoowaan ga coroon xarañ ga.
Ndeysaan.
Bàyyi Cheikh Béthio Thioune mi ni jooy, bàyyi Sëriñ Saaliw Thioune. Ah Sëriñ Bambaay borom tukki bu sori bi sëriñ ca bu dun bi tukkeem gu sori gi te métti lool ma waral màggal gi. Maami Bintu Mbàkke madame Cissé Diakha Cissé ma demel ma Cissé Alima Njaay ma defi yaay Diakha Cissé ma demel góor nga bu xare metti yaay nga jënoo gaañe.
Waaw waaw.
Ay yo yaay ma Cissé Alima Njaay góor nga wo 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 ay waay. Moo tax mu tax e waay Samba.
Ay ca bongo am na solo ci askan wi. Waaw, ay ca xaaral ma tàggatoo, ma bàyyee mbeen micro bi nag mu tàggatoo, gërëm ñu ko neex. Ah, ñu ñëw ci yow ak Papichou, waaye damay dem rek. Képp ku bëgg say tànk set wicc, sa biir kër ngay toog. Kii moom moo raw njaago, heureusement déggut olof. Soo bëggee say tànk set, da koy bomb ba di ko damm, te li ngay fay du cher. Jël leen numéro téléphone bi, pédicure lay def, day jonj loxo. Mosumaa gis loxo yu ñuy jonjeeg brosse à dents, loxoti lépp. Ay ca sa tëstan bi nag booy dox mooy raw seetu. Jël leen numéro téléphone am, 77 la. Nee na ma Amina jàpp ci promo rek laa bëgg, maa ngi dëkk ba Conakry. Ay ca jël leen numéro am, déplacement lay def, foo ko woo mu ñëw bombal la. Te xam naa bëri na ñoo xam ne dañuy tayee la dem salon, da ngeen a bëgg seen tëstan yi di set te ñemewu leen yoonu salon, te xam nga boo pataayee sëgg du la yomb pour nga mën a bomb say tànk. Ay ca jël leen numéro am, 78 la, 78 538 71 78, 78 538 71 78. Ñu bàyyi mbenn nag, remercier nañ la, kontaan nañ ci yow. Askan mi ñu ngi ñuy bindee fu ne. Ah, yàlla na baat bi wér, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu bàyyi la ak sénégalais yi, loo leen di wax.
Waa Amina, dafa am lu ma waxoon barki démb rek ci benn télé.
Ndax yaakaar naa ne yow taalibe Serigne Saliou bi, ku def lu baax doo nëbbatu.
Macha allah.
Te ku nekk ci lu jubut doo nëbbatu.
Dëgg la.
Bala may def dara, sama numéro laay njëkk a affiché ñëpp.
Ay ca loolu nag ñëpp a ma sonal, dama foogoon bëggoo ko joxe, mais ñëpp Ay ca jëlal numéro Mbène Diatta.
Dama koy joxe parce que ragaluma. Fi ma jëm dama fee ñeme. Nëbbatuma, laaxatuma, def ma lu ñaaw.
Ay ca vie bindal ma ko.
Sama numéro c'est 77 512 39 25, mooy numéro Mbène Diatta.
77.
77 512 39 25. Man Mbène Diatta, ku ma soxla woo ma, ba ma woowee ak n'importe quelle heure, boo ma mën a woo, heure boo ma woowee dama lay jot, danga may jot.
Ndeysaan.
Parce que ku nit ñi bëgg da nga leen di ubbil say bunt.
Jeex na, 77.
Ñun fans yi ñun lañ fi nekkal, waaye ñoom it ñoo tax ñuy def. Heure bu ne ku ma woo di nga ma jot, 77 512 39 25.
Macha allah.
Di gërëm nag sama rakk muy Amina Fashion, moo ma ñawal robe bi.
Ay ca numéro Mbène ngoog. Jekk na, ne ko mu ñawal ma ci.
Sama rakk ji non, Amina dala ci laal, ban couleur nga bëgg?
Waaye yow bii nga def nii am na classe.
Waaw, bii la lay defal.
Ne ko mu defal ma ci bii.
Maa la koy andi fii incha allah.
Sama lépp tëmb ci biir.
Mi ngi nekk Yoff rek, côté marathon bi. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm, di nuyu waa Mbène famille bu Tivaouane ak bu Saint-Louis ak yi nekk Europe. Di leen wax nag jotaay bi bu ñu defee dara wala ñu wax loo xamante ni laal nañu kenn, ñi ngi jéggalu. Di la ñaanal nag yow.
Kontaan nañ.
Ah, di gërëm nag sama frère aussi, di ko ñaanal Pape Cheikh.
Macha allah.
Mbo seeg ma Lamine ma satama ci wërsëg wa Korkiya ay dara.
Chéri Kia.
Yal na ko Yàlla muy wér, Yàlla may ko jàmm.
Amin.
Yow ku la jàmmal Yàlla na am jàmm.
Amin waay.
Waaw kay, kontaan naa.
Amin ci barke borom Touba. Ay ca mi ngi noonu.
Di gërëm fan digal sama Seex, sama xarit magu am ak sama rakk yi toog ak caméraman yi, ku lim da ngay juum, kontaan naa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ay ca joxal ma Bongo VIP.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ay ca am jëlal sa micro, tey toj nga fi di am. Yow lan moo tax ay temps danga fiy toj ay temps lii lu xew wala xew bi nga jëm?
Xanaa da ngay poobar.
Kii kay daa mel ne ko yëy.
Waaye billaay booba léegi sama téléphone baa ngi karkare Amina.
Ii tey yëngal nga fi.
Yow nee naa la lu nee naa la lu mu gàtt gàtt.
Dangaa xew de.
Lu mu gàtt gàtt même bu dee 10 programme la.
Di nga jaar. Waaw.
Gisoo groupe bi xam nga toll nii.
Tey yaa ngi nii di dem programme nii.
Xam nga groupe bi toll nii Bongo VIP macha allah ku ne xam na ni mbooloo la.
Toll nii.
Mais damaa bàyyi gars yi programme ba ñëw.
Macha allah. Waaw, macha allah.
Ndax gannaaw Yàlla macha allah ku la defal lu baax soo ko waxul buy lim say noon na la si boole.
Yow sama rakk nga. Dëgg la.
Yow da ngaa wane waa Bongo VIP ba waa Sénégal tey kuy xew da ñuy woo.
Dëgg la.
Macha allah di gërëm sama doomu ndey bi nga xamante ni Ibou Bongo VIP dara musta ñaaw.
Dëgg la.
Ba ñu dalee ànd ba léegi muy neex muy nakari. Papi Sou sama xarit sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Numéro téléphone waa Bongo VIP yoo ngi nii di 77 628 61 39.
Waaw. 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 Ndeysaan, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Kenn du ko jeex. Papi su sañ nga tey lii mbaa jàmm la.
Amina.
Waaw.
Waa d'abord rek damay nuyu waa Kër Assane Ndiaye.
D'abord fu mu dëkk?
Waaw.
D'abord da nga ko may dédicace wala waa yeggali?
Di nuyu waa Kër Assane. Waaw, di nuyu sama yaay Soda Faye, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan, li mu jógee ni Yàlla defal ko ci xéwal.
Waaw. Waaw. Coof nga de, waaw.
Waaw. Way dawlu yëpp maa leen ñaanal Yàlla yeesa yërmande seen kaw.
Waaw.
Waaw, sama papa dafa wàññeeku woon fan yële.
Ah, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp. Waaw, di kontaan lool comme ni ko am waxee rek, macha allah, ñun ay xale lan te dañuy liggéey. Waaw, te li ñuy def bëgg nañ ko, mën nañ ko, te am nañ ci fulla. Waaw, dina wax daal ci kaw ci kanam ci lu baax.
Macha allah. Merci beaucoup. Joxal Papi Chou.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Jërëjëf. Ay ca Bongo VIP jël leen numéro téléphone am ma joxaat leen ko 77 la.
628 61 39.
628 61 39. Bu ngeen ko woowee nag xew ma ngeen am dana neex lool, waaye nee naa la xewu VIP yi ci réew mi xale yi dañ cee soxla Mbène Diatta, te numéro Mbène Diatta Mbène joxeel na ko boppam léegi muy 77 512 39 25.
512 39 25.
Ay ca Papi Chou gaawal.
Waaw.
Sama rakk ji sañ nga de ku la ñawal lii.
Amina, waaw waaw, sañseeti naa ci laa dëkk ndax damaa yëg sa blanc rek moo tax ma génn ci njaxas.
Ci man daal damaa bëgg géwél
Dama laa bëgg, damaa tojal sañse bi tey, da ngaa def blanc ma def njaxas.
Griot VIP.
Dëgg du neex, waaye damaa kontaan nag ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo sunu mag ji nga xam ne tubaarkàlla réew mi ñëpp ko jox cër.
Mbène dëgg la.
Déjà ci mën li muy def, waaye ci am fula kenn mësu koo dégg ci dara ñàkk fayda. Te it li nga wax keroog rek, mën dafa am solo. Fépp foo dem na la sa mën.
Waxal loo xam ne yaa ngi sur écoute, ñu ngi lay enregistré.
Waa dëgg du neex, na la sa mën yóbbaale. Te it mbenn dafa mën, macha allah. Te ñii nit ñi dañ koo gis ci mbalax mi, waaye ci religion la gën a mëne.
Waaw, lii génn.
Macha allah, mën ci bii boor.
Barki yonent bi ci deretam la nekk.
Li Youssou Ndour ne saabu day fóot boppam. 2020 bi sama mag ji daa fóot boppam ndax mën na ci religion, mën na ci mbalax.
Mën naa ci bii boor.
Te it lu waaye xewle ci réew mi boo ko woowee mu toj ko. Waaye nag dañ lay gërëm rek nag Amina, ndax defe naa taalibe Serigne Saliou bi loo laal moo gën loo laalul. Gën la ci réew mi ñu nekk du yomb, yaay petit laay.
Macha allah.
Fii ma toog nii maa nga war a dem ba Sacré-Cœur tëggi xew mu rëy grâce à yow.
Yow looy tëggi?
Ndax mariage?
Laabaan wala mariage?
Non, mariage bu rëy.
Est-ce que xam nga ne boo fi solotee lu sew dinaa jotee yow? Boo bàyyee sët lii ba pare ci lay firi.
Lii ma jàpp. Kon jeena kon bis ni ki tey Pape Aw moom bi passé moom ne moo la dëgg du neex lépp ndax sa jëm rek tubarkàlla nee naa la loo laal mu dem.
Barki Sëriñ Tuuba. Dangaa sañ sañ.
Amina, Nañ la def di la yàlla def bu noppal ñëpp, ndax suñu la ko deful mu jaaxal leen, ndax da ngaa xew te nit ñi bëgg la. Nit bëgg nit nag yàlla moo koy def ci jaam. Yow àdduna bi yàlla ubbi xolu ñëpp dugal la ci taalibe Serigne Saliou bi.
Waa dëgg laa ma noonu dëgg neexut jum
Waaye nag ba tey chaque jour dañu may laaj sama numéro rek, ndax programme yi macha allah mi ngi yokku.
waaw.
Ku bëgg gis Papichou ci sa yëf rek, ñu ñëw, sabar yaa ngi fa, bongo yaa ngi fa, da ngay def 77.
Yow xew koo dem tey exemple bu doon man la ñuy takk nooy def loo may waxal? Ma nekk madame Kërëmbelle, yow loo may waxal? Demat.
Këram belle du la seetaan nga fii ñaaw dala aimé, wax na ko télé, nee na yow, wax na ko rajo, xoolal ey tëj na bunt bi sànni caabi ji, nee na yow fu lëndëma lëndëma lëndëm ci biir xoolam fa la la dugal.
Kookoy Papichou.
Waaye nag Madiba ma nga ba Suisse, joyeux anniversaire Madiba. Madiba sama mag, danseur bu mag bi, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di ko may nag Kumbis depuis LG Mbao, chéri Seydou, mbokk mi yaayam Amadou, di ko may nag Soxna Faati nag, chéri Babacar Mbaye, aw bi jig jëkkëram.
Waaw. Ayca.
Big up à toute ma famille, merci.
Merci beaucoup encore une fois. May gërëm ki nga xamante ne mooy Mbène Diatta, moom mi nga xam ne macha allah daf ñu ko yombalal. Damaa wax rek mu ne ma Amina, yow boo ma soxlaa bëgg maa tasaare àddina bi yëpp jariñu ci, damay kontaan ndax man nit ñee ma def ni ma mel. Loolu simplicité moo koy waral ak bëgg li nga doon ak bëgg doomu aadama yi la bëgg. Ba tax na kon mention spéciale, kontaan naa ci yow. Yàlla na yàlla wéral baat bi te bàyyi la ci suñ kanam ba ca kanam mbenn, ndax xale yi du ñu doyal ci yow. Macha allah, li ngay def da nga koo mën. Waaye tamit mention spéciale ci kooku nga xam ne mooy sama réalisateur bu ñaawul boobu, le Vieux Diouf. Boo mënee affiché numéro Amel, nga affiché ma ko. Vieux Diouf, mention spéciale. Nee naa la 2011 ba 2020, xam nga ne macha allah yombul. Ah, nii ma mel Amel Beauté moo ma ko def, doomu ndeyu Musu ak Cynthia. Kon kontaan naa trop ci Amel. Waaye kenn du Modou Gueye héritage. Nee naa la lii la génneeti blanc doré, yëngal na dëkk bi de. Fi mu ne nee naa ko lii ma sol fi mu ne pareegu ma, waaye ma nga TikTok. Comme diggee naa ko ba pare, konoon dama koy sumi, waaye comme bu mbeenang ci yoon bi na daw si léegi bala ñoo génn télé bi. Kontaan naa trop Vieux Diouf, di kontaan nag ci Allié, di kontaan ci Allié Mbaye sama xarit bi, ak Abdourahmane sama preneur de son boobu, kontaan naa ci moom. Waaye nag di kontaan ci Cheikh Diop, taalibe Serigne Saliou bii nga xam ne dañoo bokk yoonu Serigne Touba. Ah, Cheikh Diop mu soxna Waalo, waaye Cheikh Diop mu soxna Fatim Mbacké. Kon Cheikh Diop sama xale yi dañ naan sama tailleur, sama chauffeur, waaye man ku ma àndal rek dama naan sama frère. Man ba ca ñi may liggéeyal ca kër ga sax, su ma leen di tudd sama doom laay wax, ndax rus naa sàllalu ay nit, parce que fii kenn gënut kenn, noo mel yàllaa la ko def. Barke Xaadimul Xadim, ku delloo woon sa bopp ci yàlla wàcc ba ci suuf. Promo maa ngi ñëw ci yow, fàttewuma la, yaa ngi may joxoñ ba di ma waaj a luqi tëjaguma dinaa la tudd. Promo sa yaay xaaral, nee na dédicace am bii sa yaay moo tudd naka promo, waxaat ma ko. Maram Fall. Ah, kon yaayu promo, bala maa am problème, maa ngi lay nuyu Adja Marème Fall. Adja Marème Fall, ah, ak soxna naka Adja Marème Fall, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, yaayu promotion. Ay ca Cheikh Diop sama xarit bi nga xam ne fu ma jëm yaa ma yóbbu. Ah, kontaan naa ci yow, ah, kontaan ci sa soxna, kontaan ci say waajur, kontaan ci soxna Waalo mu Sëriñ Saliou moomu nga xam ne moomu nga doyloo muy suñ sëriñ ñun jigéen ñi. Ah, kontaan nañ sénégalais yi ñuy seetaan. Lépp luñ fi def loo xamante ne nee naa la émission jigéen ñi, ku ne mënoon ngaa wax lu la neex, waaye xam nga jamono am na fu muy toll, loo wax ñu foog ne da ngay tooñ wala da ngay gaaruwaale. Looloo tax sama lu baree bari sama cëfër cëfër dafa wàññeeku bu baax bu ngeen ma seetloo, ndax buggumay tooñ, parce que dañoo woote bégalaate. Kon loo fi def mu nekki tooñ, yaa ngi tooñ, bégalatoo kenn. Te ku ne xam ne ne bëggumaa dugg ci dara loo xam ne day am ñu ci gis seen bopp di mer. Moo tax dama ko fi yemale rek ba beneen samedi incha allahu rabbi. Suba am ngeen Kebs Thiam sama siste ci plateau bi, moom itamit mu ñëw def ak yéen nii journée de la femme. Thiam bu Demba ak Bokar yaayu seex yi. Kon nag sénégalais yi ñu ngi leen di jox rendez-vous à samedi prochain, waaye tamit bientôt ci ay émissions yu bees tàq ak Amina Poté incha allahu rabbi, parce que nee naa leen man bii rek doy na, nañ ma bàyyi fii, parce que émission du tuuti du ñàkk classe, borom ay tollu noonu. Nee naa la plateau plateau, télé télé la. Kay seetaan France 24 bu Amina tàmbalee du changé yére wala mu sol ay coquette wala mu tuuroo parfum pour ci bëgg laa seetaan dong, déedéet. Kon émission yépp a yem, heure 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 la, télé télé la, borom mooy waya di mbaa mu dof. Waaye xam nga ne plateau télé ku ci nekk la kee di joxe rek ngay joxe. Kon à samedi prochain, Modou Gueye héritage. Merci beaucoup Adja Ombaliko, merci beaucoup yéen ñëpp, je vous love. Kon ñu def nii, yéen a ngi sur écoute